Ci famem ay naar lañu. Donc voilà et tout, ba doon nañ sax gis jamono yi nga xam mu ngi génn, des fois mu làkk naar wax et tout et tout. Est-ce que tamit soutien familial bi parfois dina am ci yenn situation yi?
Waaw, mais xam nga tey moom famille famille la. Nu mu mën a mel famille la, parce que yonent bi sax bi mu génnee àdduna, Yàlla dafa ni na ñëpp arrière bàyyi kaak ay mbokkam. Abdallah Ibnu Abbas, Ali yi, ñooñu ñoo def, ñoo préparé sang bi, yóbbu ko ci bàmmeel. Parce que ñun ñëpp ko bokk. Mais bi mu génnee àdduna dañ koo teg ci loxo mbokkam. Mbokk moom nu mu mën a mel mbokk la. Actuellement nii ñun ay mbokkam soutien wuñ yëpp, amuñu droit wax ñooñu dara, parce que ñoom ñoo amee naqar. Vraiment ñun ñu leen ciy jàppale. Buñ ci amee benn naqar, ñoom ñoo am 1000.
Ah oui.
Actuellement nii amul kenn ku mën a wax si ñooñu dara, parce que moom wane na ni def na li mu war a def, parce que nee na la yóbbu na yaayam Màkka, jëndal na ko oto, defal na ko lépp. Mais yaayam chaque jour lim ko defal noonu yëpp, yaay ji soxlawu ko. Chaque jour danaan ko buñ lay takk ma baasal la, nit ñi jóge Maroc ñëw. Nee na yaayam loolu rek la ko doon wax.
Xoolal loolu.
Kon yaayam bi nga xam ne nii moo ko jur, te lupp nday lu mu lax-lax si la doom di toog. Lu dëgg. Waaw, kenn amul ko dul sa yaay. Foofu diggante boobu dara defu ko. Kon munuñu ci wax dara. Man de mënuma cee wax dara moom.
Te tamit
Du ma wax ay mbokkam dara. Wax dëgg Yàlla, mais ñi bokkul woon ak moom dara te di ko def, kooku nag mun naa ci waxtaan. Mais ay mbokkam moom ay mbokkam lañ, parce que tey bu mbokkam yooyu ñëwul woon, néew bi amul kenn, muy yow muy man, ku ko sañ a yëkkati. Loolu la quoi.
Mais tamit
parce que man mii li may doon doon sa grand, tey bu ma fi jóge woon, amoo looy dogal si man, am naay mbokk. Du noonu.
Waay, mais tamit Mais tamit benn côté, benn rêve bu xam ne si nii bu waajuram amoon ci moom, voilà, mujj te yegg, parce que yaa ngi koy wax léegi, lim ko gënoon a bëgg, yóbbu na ko Màkk, jëndal na ko leneen ak leneen.
Mais nee na mère bi saa yu nekk danaan ko buñ bis buñ lay takk.
Oh.
Loolu rek la koy wax.
Bés buñ lay takk.
Waaw, nee na mère bi defal naa ko loolu lépp, mais bëggu ko. Chaque jour daf naa ma buñ lay takk, ma baas, ma woo sa mbokk yi Maroc ñu ñëw, samay mbokk, xam nga nangam nangam. Kon mère bi bëggal na doomam lu baax.
Wallaahi.
Parce que gis nga yaay, lu mu bëggal doomam bu jigéen lu dul jëkkër, bëggalagu ko dara.
Ah oui, ah oui.
Loolooy wax jigéen kilifaa ko jig. Gis nga jigéen boo mën a gis ci àdduna, jëkkër a ko jig.
Ah oui.
Parce que tey jigéen bu sëyul, bopp cokkeer lay yor. Xam nga loolu est-ce que ba pare non, bopp cokkeer mooy ku jot rek mën na ko këf.
bopp Waaw, si si.
Comprendre ngi lim la wax. Iblis mun na la këf. Lu ne mun na la këf. Mais tey boo amee jëkkër, day jëkkër dalay teree lu bari duñ la ko wax. Ba pare day tax yenn wax yi kenn du la ko wax. Yenn defakaan yi tamit kenn du ko sañ.
Dëgg la.
Kiiraay la. Comme jabar ni mu nekkee kiiraay, gisoo boo yorul jabar, lu waay jot wax la.
Ah oui.
Boo yorul jëkkër, lu waay jot wax la.
Ah oui.
Mais tey wax dëgg Yàlla, soo doon dem nii coow li bëri, wutal jëkkër rek.
Ah oui.
Boo doon dem nii coow li bëri, wutal jabar rek nga xool.
Ah oui.
Parce que day am lu mu dindi.
Mais benn part tamit ndeysaan, Benn rêve boo xam ne si nii waajuram amoon na ko, moom it amoon na ko, voilà.
Comme ça, quoi.
Mais Yàlla moom bu soxlaa kenn mënu ci dara, parce que comme niñ ko waxee.
Non, xam nga programme nit du programme Yàlla.
Wallahi, du programme Yàlla.
Gisoo koo gis mu dee, day nar teg fi. Bu subaa dinaa dem seeti Jimbori, dinaa def lii def lii. Moom ma fi bàyyi. Gisoo Jimbori bu ñëwee danaan pourtant démb la ma woo.
Wallahi.
Naa ma day ñëw ci man. Loolu amul kuy dee te du ko fi bàyyi.
Ah oui.
Te ba pare ñii gisaane ak docteur, benn affaire mi ngi ci. Pour ma jàllale lii.
Muy lan?
Yàlla balaa moo rey, day bàyyi ba docteur bindal la ordonnance yu bari ne la bu ko naanee jóg. Gisoo kuy dee bàyyi ordonnance ak ay butéel ci wet. Sëriñ ne la na diwoo lii, incha Allah. Day bàyyi ba ñoom ñaar pare mu rey. Da leen signalé ñoom tamit pour ñu waaj. Parce que tey ma wax la benn affaire. Feebar boo mën a yor mu tëw a wér, boobu bi lay yóbbu docteur du ko faj, sëriñ mënu koo faj. Feebar bi lay yóbbu laa wax de. Amul, du am médecin. Kenn du ko faj, kenn du dëgg. Feebaru dee kenn amul fajam de.
Kenn amu ko de.
Xam nga fajam lal? Bañ a judd.
Kese, ok.
Kese.
Alors ba tey daanaka temps bi jeex na, mais dinañu daal di wax addu si bii nga xam ne si ni moom la ñuy tëjee, parce que comme sànq lu jëm ci live yi nga doon xam ne si ni moom nga doon wax sànq, ñenn ñi nga xam si ni tey dañuy nekk sur les réseaux samp live di yàq nit ñi et tout. Dañu gis ci benn mbir moo xam ne si ni muy béti Coow li nga xam ne si ni am na ci biir divorce boobu noonu, loolu lu yàgg la, mais jamono bi dañu gis ñeneen ñu ngi sampante ay live, ku nekk di yàq sa morom naan ko yow yaa ma wax kaa bii ni ma sampal live ma jox la information, yow yaa ma wax lii ni ma defal lii, lii ba mu xewee yow yaa ma ko yëgal, lii ba mu xewee yow yaa ma ko yëgal. D'une part ñooñu noonu, est-ce que tamit ñooñu war a bàyyi xel lañu toog?
Waaw, mais xam nga loolu bu amee, est-ce que xam nga nit ñi ban jàng lañ si war a def?
Ban jàngal lañ ci war a
Yàlla dafa ni ñett a ngi nii, moo ne moom Yàlla moo koy gardeel boppam.
Muy yan?
Xam nga ban la? Kaaba gi. Yàlla nee na moo koy gardeel boppam. Soo weddee laajal Abraha bi mu ñëwee di ko toj. Ku ko tere kaaba gi? Kenn. Ci la aram tara kay fay waaj. Yaa ngi dégg? Alxuraan Yàlla nee na moo koy gardeel boppam. Boo weddee laajal Salmaan mi ko doon toroxal nu mu mujje. Am na wala amul?
Am na.
Lu dëgg. Sëy Yàlla nee na moo koy gardeel boppam. Xoola yonent bi nee na képp ku xam ne dañuy sëy dafa am jafe-jafe, nga bokk ci ñu koy tas, nee na mi ngi mel ni man yonent may waaraate nga ne ma waxoo dëgg, te képp ku weddi yonent safaraay sa kër. Xoola saa boo fasee jabar ci anam boo ko war ta fasee, mbëggeel gi yaa koy desee di dog si mbedd yi, di peera ruu nit ñeeg, di dajeeg moom naan ko ana xale yeeg lu tax toogoo fa, xam nga kii sama jabar la, xam nga di xëkkante di waaj a xeex ak ko xam ni jotoon nga ko te bokkoo ko kenn, nga dem ba koy bokk ak nit bay waaj a xeex ak moom. Moo tax am na waykat bu ko way mu ne mbëggeel weñ buy taaweeku la, ku njëkk a bàyyi gaañ sa moroom. Yaa ngi dégg? Déedéet, ku njëkk a bàyyi doo gaañ sa moroom de, ku njëkk a bàyyi gaañ sa bopp la waroon wax. Léegi ñu bu sëy di tas, est-ce que xam nga boo mosaana woo mag ña, est-ce que xam nga lu tax ñuy daw? Parce que isaab bi dañ ciy am. Li ëmboon bi sëy bi di tas yépp, ku ci deful loo war ta def, affaire bi moo wëlbatiku seen kaw. Xam nga tàngaay, yaa ngi dégg, bala moo sedd, il faut nga wëlis, il faut ñoom ñu wëlis. Ba pare sëy saa boo ko tasee, lu mu yàgg-yàgg boo koy wax doo ko tey. Parce que tey léeg-léeg dara day xew ci réseaux sociaux bi, ñu jox ko live kat. Live kat bi waxee ko nu xam ni jigéen bi bu bëggee dellu ci jëkkër ji danaan nu may delloo ndax nit ñi. Jëkkër ji tamit bu bëggee dellu ci jabar ji danaan mënumaa dellu ndax nit ñi liñ ma waxal. Parce que tey bu doon bàyyi daa soxlawaat béti, coow nañ ba day rusa ànd ak moom. Bu doon biti dafa bëgg a dellu ci jëkkëram, coow nañ ba du fa mën a delluwaat. Mais xam nga tey li ñuy coow noonu tasul sëy de. Waaw, parce que léeg-léeg nit def nañ ko lu gën a metti loolu mu téye jabaram, bu dee loola am na ca. Lu dëgg. Jigéen gaañ na fi góor ba muy nàcc ñu continuer waat di sëy. Góor gaañ na fi jigéen ba muy nàcc ñu continuer di sëy. Léegi te sëy yi daawul tas. Léegi xoolal liy tas sëy yi lu yomb lay doon. Da ngay am sa kaa yóbbu ko ci internet bi, sëy bi tas na. Parce que doomu aadama, ma wax la benn affaire, soxla na lu nekk ba mu des weer. Ba pare sëy, est-ce que xam nga sëy dafa am sant? Xam nga ko? Sëy comme ni nga amee sant, ma am sant. Sëy noonu la amee sant. Sëy xam nga nu mu sant? Nëbbu. Bu xasee weeru dem, tas na. Sëy saa bu weeroo tas na. Saa boo jëlee inta sëy boo ko bëggee tas, weer ko nga xool, boo koy weer muy tas. Loolu la quoi. Mais weerante boobu ñuy def dafa jekkul, jaaduwul. Comprendre li mu la ci lan? Parce que tamit vraiment sëy yi tamit amatuñ kilifa. Sëy da daan am kilifa, xam nga. Parce que da imam buy maye lan lay wax nga ko? Danaan ana kiy ñaan, ana kiy maye, mu ne maa ngi nii. Mu ne ko ñaan ko, mu ñaan, mu ne ko may naa la, mu fas sëy bi. Léegi ñii man damaa jaaxle, kii ñaan ak kii maye, ndax ñoo war a maye kii, ndax moo war a ñaan kii, kii ndax moo maye war a maye kii. Ki war a ñaan bu ñaan see, ki war a maye maye. Sëy boobu bu amee problème ñooñu lañ war a dem kalaame leen. Mais bu dee ki war a ñaan ñaanul, ki war a maye mayewul, bu amee problème mooy doon internet bi ñooy nekk kilifa yi. Sëy ci jàkka yi lay sëyee, lay takkoo di tasee ci internet bi. Parce que da ngay gis ko xam ne liñ daj ci sëy bi ak la cay xaalis, boo ko ko joxoon yan ko ko mun du dox. Kooko noonu la ñuy jox sëy bi, bu sëy bi amee problème mu yor ko di ñàmm ñàmmeeg sëy boobu. Man am na sëy yoo xam ne boo ma ko nettalee dama naan la non, man du ma gàddu loolu, jaar ko fii ak fii ak fii, nga dem lijjanti ko. Parce que jigéen léegi buy tas, Jigéen bu njëkk ba bu daan tas, sa soppe la koy wax, kooku yedd ko mu toog. Mais jigéen léegi buy tas, sa noon la koy wax. Jigéen saa bu amee problème ak yow léegi, day seet ku xam ni sa noon la, mu dem wax ko ko. Kooko ràngati ko. Bu ko defee mu ne mes. Waxa rek. Mais amul jigéen ñi léegi, ku bëgg sa jëkkër, boo amee moom problème, soppeem nga ko war a wax, n'est-ce pas? Mais doo dem di ko wax noonam. Ku bëgg sa jabar aussi, boo bañee problème am, da nga koy wax ku sopp sa jabar. Mais boo ko waxee ku noonu sa jabar, danaa la kii dafa réew, bàyyi ko.
Ah oui, mais tamit Live kat yi tamit ñoom, est-ce que tamit ñu ngi bàyyi xel ëllëg, xam ne lii nii dal xalima tey, li ko yóbbu du leen fi bàyyi?
Waxal rek. Non.
Yow imaginel ki nga xam si ni da nga toog guddi jot, nga taal sa live, dem am ku nekk si suuf di la jox ay information, nga yàq nit ki, waxal ko lu ñaaw, ah, ba ku ko dégg taf gémmiñam et tout. Ñooñu tamit, est-ce que ñu ngi bàyyi xel adduna bi ni du dara?
Léegi xam nga live kat yëpp nekkuñu ci biir réew mi. Ñooñ duñ star bi. Ñun ci biir réew mi lañ nekk di fi wax suñu xalaat, di dox di romb waa réew mi. Mais ki nga xam ni ca biti la nekk, lu ko neex wax.
Te ñu bari ñu nekk si biti ñooy def live di wax yenn yi.
Waa déggloo ma, xam nga tey Adama ñoom rek la juddoon. Ay at a ngi nii ñi meew faa dëgg tànkam. Te taraanga bi dàq ci taraanga yi mooy nga yor taraanga dellu si fi nga juddoo.
Ah oui.
Mais ñoom ñëpp nangootu ñoo ñëw fii, duñ fi jaarati. Loolu mooy wax bi. Te ñun buñ leen tafee noonu, dañuy jël liñ leen taf wan ko international ni sama waa dëkk dañ ñoo nar a rey, ñu may leen kayit. Agir la ñuy wut. Buñ ko ñun bu ñu kiyee rek, dañuy dem ut asile. Léegi dootoo leen mën a récupérer, duñ ñëwati. Noonu lay demee. Mais nag tey bu ñu mënee toog foofu continuer, nañ toog continuer, amul benn problème, loolu dara. Mais fii ku fi dëgg sa tànk, di nga xam ni ba ci góor a kay bay.
Ah oui.
Mais nga nekk fii wax fi problème mu nit, sañuñu ko. Te ñun ñooñu duñ star de. Duñ dara. Lu bon mooy star, ñoom ñu nekk ñu làqatu ci ginnaaw mbon di ci feeñal seen kanam. Mais ñooñu duñ staru dara. Man star lañ.
Ah oui.
Waxa rek.
Parce que wax ju bon kese lañ
Wa ba pare fi nga koy waxee sañoo faa toog. Waxa rek. La joor rek li mu doon wax dafa ne boo taalee àll, boo taalee àll bi, toogal ci biir àll bi ba taal bi fay. Mais da ngay taal àll bi daw.
Daw.
Nekk ca biti di saaga ñu ne fii, saaga nañ sëriñ si, saaga ñu baax ñëpp. Fii ku fi baax ñooñu bonal nañ la. Du dëgg? Ku si jot sa wàll tamit mu ñar rek, garaaw la.
Ah oui.
Mais man am na ñoo xam ne du ma dem di leen wax sama soxla, di leen wax samay affaire, du ma ko def.
Ah oui.
Du dëgg?
Da daan ko dee si marché yaa tàggi sa bopp.
Kenn ku si nekk na bàyyi xelam ni réew mi réewam la. Am na fi ndey, am na fi baay daal. Bu mu yàq, na defar. Loolu moo gën quoi. Waaw, wax dëgg.
Jërëjëf, ñu amoon mbégte bu baax a baax.